Walfadjri, rajo bi jaamu seeni soxla.
Li ci yéeni kay.
Omar Bun Xataab Gueye.
Mbokk yi, président de la République Bassirou Diomaye Faye, dem nga muy dem ca Casamance moo gën a fees ci yéenekaay bi di Walf Quotidien. Mu ne dinañ ko fa natt, xayma ko ni Diomaye nan la toll ci demam googile, est-ce que mbooloo dinañ ko dar am déet. Yéenekaay Front de Terre bi dellusiwaat ci visitu président de la République ca diwaanu Casamance. Waly Diouf Bodian dëkk ci Pastef te jege loolu Ousmane Sonko ne am na ci ñenn ñoo xam ne dañoo bëgg a perturber, waroon saboter ñëw président foofu le ca Casamance. Mu ne loolu nag duñ ci ànd. Mu ne la Ousmane Sonko wax ca la ñu ànd, mooy nanu gàttandu président, tàcc ko waaye tan tatagal ko. Waaye noppi gi ci waa Pastef yi bari noppi ca dem googile, moom la yéenekaay bi di laas ne loolu lan moo ko waral ci noppi que lii di dem ko président ca Casamance. Dem googile nag visite économique la. Yéenekaay bi di Sud Quotidien ne ñi di waa Casamance ñi ngay interpeller le président de la République Diomaye jëm ci wàllu infrastructure, jëm ci wàllu financement, waaye tamit li jëm ci agropole sud ak yenn ci xaar yéen ñi xaar président de la République. Yooyu la yitte nag ñu koy xaaree président de la République. Yéenekaay bi di Le Soleil dellusiwaat ci nag na Casamance la ko yitteel doon farata ci moom, moom la fas yéene gàttandu président de la République. Li jëm ci wàllu ko tourisme, jëm ci wàllu napp ca Kafountine ab Cap Skirring, ñi ngi ciy xaar président de la République. Vallée bu Anambé ak fleuve bu Casamance, waaye itam li jëm ci wàllu décollage économique Casamance, ñi ngi ciy xaar njiitu réew mi président de la République Diomaye, rawatina ca diwaanu ko Kolda. Kon Casamance ñi ngay xaar président de la République ngir bu fa yegsee ñu tegal ko ci yenn ci yitte yoo xam ne bëgg nañ ci mu saafara. Saafara nag la ñuy xaar ci coowal Softcare di kuusu xale yi ñuy jaay te mu périmé, société ba koy defar ak coow li. Yéeni kaay bi di Le Quotidien dellusiwaat ci ne agence régulation bi ñu dénk mbiri pharmacie yi ngir mu koy saytu, jamono yi daal ay mbiram yëngatu na, ndaxte waa SAMES di syndicat bi ëmb médecins yi Sénégal na agence bay doxee ñu ngi koy mettulu. Bamba Sow bokk ci ñenn ci inspecteur yenu dénkoon ngir mu saytu mbir mi, moom nag ma ngay setal boppam. Mu ne liggéey bi yàgg na ko def te ci xel mu dal, waaye te ci yiw la ko doon defee. Li jëm nag ci wàllu régulation ñeel boobule agence ak seen crédibilité, yéeni kaay bi di Le Quotidien ne jamono yi moom la ñu teg ci mbedd mi. Mbedd mi nag liñ fi gën a waxtaane jamono yi mooy faatu Aziz Dabala ak kii di Wali ak Tarba Mbaye mi ngi ciy tudd. Démb ca aéroport lañ ko jàpp. Yéeni kaay bi di Libération ne ginnaaw yenn ci tiktokeur yi génn ne ñi nekk ci kaso bi di Mamadou Lamine Diaw ak Minane Modlo te nu jiñ ko ñi moom moo faat Aziz Dabala, moo nettali ci kaso bi ni kii di Tarba Mbaye ak Nabou Leye ñoo leen sant loolu le. Ginnaaw Aziz Dabala ba mu yoree ab filmu Tarba Mbaye gi mu doon sëyee ak Nabou Leye, ñu bañ mu feeñ, ca la ñu dem di ko sëkkatal, di ko ërtal ba bakkanam des ci. Kon ñi leen faat nee nañ Tarba Mbaye mooy ki leen yónni. Mamadou Lamine Diaw ne daal faatu Aziz Dabala ak Wali, ki di Nabou Leye ak Tarba Mbaye ñoo nekk ci ginnaaw, ndaxte diggoon nañ ko 2 millions yi nga ko war a fay ngir mu def ñaawteef googule, waaye genn wàllu million lañ ko mujj a jox. Moom Tarba Mbaye nag mi ngi ciy tudd ci TikTok bi, jàpp nañ ko ca aéroport, yóbbu ko ca dikk. Ban ko yóbbee ca dikk nag bàyyiwaat nañ ko. Ab avocat di Aline Badara Fall ne Tarba Mbaye mbir mi da cee set wi ci, ndaxte biñ xoolee téléphone am ak ñamu ci doon waxal ak na mu doon doxee, mbir mi da cee set wi ci, laalewu ci, waaye te yëgul def. Waaye juge bi bàyyiwu ko noonu, deena dina convoqué kii di Nabou Leye ak Modou Lo mi naan Mamadou Lamine Diaw ma nekk ca kaso ba, génne leen, confronté leen, maanaam taaj leen teesante ngir ñu xam kan moo rey Aziz Dabala ak tuuma yooyu ñu tuumal Nabou Leye ak kii di Tarba Mbaye. Tuuma yooyu la fa la féet. L'Observateur ne mbir moom la kay démb li ci feeñ bari na ginnaaw ban jàppee kii di Tarba Mbaye, waaye ginnaaw gi bàyyi nañ ko, waaye altine incha Allah dina ñëwaat ci kanamu ku yoon ngir ñu continuer enquête bi ngir xam kan moo faat Aziz Dabala ak kii di Wali. Équipe nationale bu Sénégal ñoom egg nañ ca Maroc démb. Yéenekaay bi di Source aané sunu gaynde yi mbooloo mu bari moo leen tatagal, dalal leen ca Tanger ca Maroc ngir Coupe d'Afrique des Nations bi. Waaye nag egg nañu, waaye am na koo xam ne mujjuta ànd ak ñoom di Assane Diao. Gaañu gaañu bi ñu doon wax naan am na ko, Source aané gaañu gaañu bi dëgg la. Kon Assane Diao ñibbi na ca Italie, waaye ki ñuy xaar ba tey ji gisaguñ ko mooy Habib Diarra. Yéenekaay bi di Walf Quotidien ne Habib Diarra mi convoqué ngir mu dem ca Coupe d'Afrique des Nations, lan moo ko téye ba tey ji ci Angleterre ca Sunderland gi mu war a fubalee ca week-end gi te kay xaar ca Coupe d'Afrique des Nations ba.